الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ñi ngi sant Yàlla sunu boroom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhana Alxadim, di dikkaat ak yéen ngir wéyal waxtaan yi nga xam ne baaxoon nañ di ko def ci àjjuma junne ak altine, ngir bëgg bokk taalib yëpp mën cee jëriñu. Ñu nekk nag ci téere Sëñ Mat Lamin boobu tudd Nubda Mubaaraka, toll ci alfaslu rabia, nga xam ne day wax ci mbiri sëriñ bi ak julli juróom ak naafile yi nga xam ne da ko daan def ci guddi ak bëccëg. Moo wax ne Sëriñ Tuuba jëmm la ju farlu woon lool ci julli juróom, nga xam ne da ko daan def ci njëlbeenu waxtu ba nekk ci ak njëlbeenam la daan julli, du bàyyi ba ci mujj waxtu muy doog a julli. Te nee na balaa julli waxtu woowaat day jiital ay naafila. Bu jullee waxtu woo ba noppi defaat yeneen naafila. Ci misaal, bu dee tisbaar, laata mu julli tisbaar nee na day naafila ñeenti rakka. Bu jullee tisbaar ba noppi defaat yeneen ñeenti rakka. Bu dee takkusaan mu def ñaari rakka wala ñeenti rakka laata muy julli takkusaan. Su jullee takkusaan ba noppi nag moom ay wértu ay awraat lay def gannaaw takkusaan. Nee na bu dee timis, bu jullee timis ba noppi def juróom-benn rakka moom lay naafila wala ñaari rakka. Bu fekkee gannaaw gee la mu julli 13 rakka yoo xam ne witar maanaam da cay bokk. Nga xam ne 12 rakka lay doon ak witar mu nekk 13 rakka. Bu dee ci yoor-yoor bi nee na mu def ñaari rakka wala ñeenti rakka wala juróom-benn rakka wala juróom-ñetti rakka, moom la daan julli ci waxtu yoor-yoor. Mu ne sëriñ bi naka jekk ci ak laab lay nekk, day taxaw akum njàpp moo xam ne waaw maanaam day taxaw akum njàpp daal. Laabu ndox mooy am njàpp rek. Te it julli gu nekk day yeesal njàpp ma. Nee na da daan joxe misaal sax ci loolu, ci ki nga xam ne julli gu nekk da koy wutal am njàpp, maanaam di ko yeesal, di yeesal njàpp ma ngir màggal waxtu wa. Nee na da ci daan joxe misaal ne mi ngi mel ne ci misaal koo xam ne gan gu tedd da ko dikkal. Ba mu ko dikkalee mu daal di rey ab gàtt ngir ne da ko ci berneel, da ko cay teral. Gan nga daal di jëfandiku ca gàtt ba la ko soob ba xolam sedd, mu daal di bàyyi, daal di sant, daal di dem. Léegi nag ndawal ga des fa. Nee na gannaaw ba nag am geneen gan gu ko dikkal. Nee na gan gu ko dikkal nag bu fekkee la desoon ca ndawal ga la ko terale, waaw, nee na ah loolu ba tey baax na, ndax day daal di doon teraanga ju mat sëkk. Waaye nag nee na bu fekkee da ko rayalaat beneen gàtt nag, loolu day daal di gën a mat nag, day daal di gën a jot, te it day daal di gën a yeyoo geneen cant koo xam ne mooy dolli ko ca cant gu njëkk ga. Gis nga kon ni mu ko misaale, waaw, misaal la ko noonu, nga xam ne kon waxtu wu nekk da ko daan wutal njàppam boppam. Xam nga bu jàppee ci tisbaar ci misaal mënoon naa julli takkusaan ca jàpp ma, waaye teewut takkusaan da koy wutalaatum jàpp, kon day daal di gën a baax. Mu ne ni nga xamee ne nii noonu la fonke woon julli ci njëlbéenu waxtu wa, noonu la daan wattandikaloo nit ñi ci ñuy julli te waxtu wi jotagul. Waaw, day bëgg daal na ko sariya santaane rek, maanaam nag ñu defe ko ni bu waxtu wi duggee daal nga daal di julli te bañ ko yeexe. Waaye daawul nangu julli te waxtu wa jotut, wala boog nga waxtu wa jot ba noppi nga di ko yeexe, def ko ci téef, loolu nee na sëriñ bi daawu ko nangu. Nee na bu ñu seetloo sax ci béet yi nga xam ne moo ko def, danga ciy gis nu muy santaane ak di soññee ci wàllu julli juróom. Di wax ne na ngeen farlu ci julli juróom, ndax boo ëllëgee yomal xiyam day daal di nekk ak leer. Waaw, maanaam na ngeen farlu ci julli juróom. Bu ngeen farloo ci julli juróom, julli juróom yi day daal di nekk ak leer ci yéen, comme leeru jant bi ni muy mel. Loolu lay daal di doon ci yéen. Mu wax ba tey ne bu leen julli jullik farata te waxtu wa Nekk guddi jot. Waaw, na ngay bàyyi waxtu jot, bu ko defee nga doog julli, ndax nee na loolu day waral merum Yàlla. Waaw, boo waxtu jotet bu leen yeexee julli ci tayeef. Waaw, mu wax ne sëriñ bi daawut des gannaaw mukk ci julli mbooloo, maanaam jàkka ja daaw ko wute benn yoon, te it da daan soññi taalibe yi ci ñuy teew ci jàkka ji di julli. Da daan wax it ne kenn ku nekk ci yéen nay préparé, nay waajal julli gi laataa waxtu yi dugg. Waaw, nañ koy waajal, donte sax as ndiir la, donte sax benn waxtu la sax, maanaam nga waajal ko, ndax nee na loolu mooy tax sam xel mën a nekk ci julli gi. Waaw, mooy tax nga mën a am ak teewlu ci booy julli. Nee na loolu it moo gën nga bàyyi, maanaam nga nekk say soxla, nekk say soxla ba bu ñu liqaamee rek nga gaaw nag di daw di ñëw, waaw, ngir bëgg a fekk julli gi. Nee na loolu ñaare néewaana nga gis ku ko def di am ak teewlu ci julli gi. Waaw, nee na daana wax it ne li tax bëgguma di tukki mooy boo tukkee ñaare julli ci mbooloo mën na laa jafe, maanaam mën ngaa faat julli mbooloo. Nee na moo tax daal tukki moom bokkut ci li mu gën a tàmmu daal di génn. Sëñ bi wax ne am na mbokkam ku ñuy wax Abdul Wadud bun Seyd Abdallah, nee na boroom xam-xam bu ragal Yàlla la woon, wax ne ko ne ko moom mas naa wax sëriñ bi, wala boog masees naa wax sëriñ bi ne ko dafa mel ne yow sëriñ bi da ngay jiital, maanaam da ngay julli ci njëlbéenu waxtu. Loolu loo ci jublu, mel ne daal maanaam dañ ko wax ngir di ko laaj. Nee na sëriñ bi ne ko waaw, ah, li ma ci jublu rek mooy dama bëgg a njëkkantoo ci ndigalul Yàlla, mooy dama bëgg a njëkkantoo ci def la ma Yàlla sant, moo tax may gaaw a julli ca bu waxtu wa duggee rek. Sëñ bi Lamin nee na dégg naa ci sëriñ bi moo wax ne dafa am ku ko mas a wax ne ko ah, te nga wut koo xam ne moo lay jiital ci jàkka ji, su ko defee loolu dana la wàññil yenn coono yi daal, comme baagante bi di dem ci jàkka ji ak ñëw. Ndax kat sëñ diw nee na daal di lim nag ay sëriñ yu baree baree bare, te ko sëñ diw kat moom jàkkaam da caa wut imaam, daa wut imaam joo xam ne moo koy jiital. Sëriñ bi nee na biñ ko waxee loolu, bi ko kooku waxee loolu, nee na mu daan ne ko waa léegi man ci lu ma nekk. Waaw, mu daan ne ko ci lan laay nekk kon. Waaw, su fekkee dama jël li nga xam ne ci misaal bu doon jëmma nag mooy bopp ba, te mooy julli, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla li muy bari bari, nee na julli mooy bopp bi. Nee na bu fekkee dama jël bopp bi ah daat koy wëkkiir jox ko keneen te muy julli, ah mu daat ma cay wut moom mu di ko def, kon su boobaa man ci lan laay soxloo, maanaam ci lan laay nekk. Julli gi nga xam ne moo jiitu ci jaamu Yàlla yépp, ci misaal bu doon jëmma, bu fekkoon jaamu Yàlla yépp jëmm la, mën nga ne julli mooy bopp bi. Bu fekkee nag julli googee dama seet kenn jaat ko ciy jiital, mu nekk ci sama imaam, ma ne ko doxal. Nee na su boobaa man kon ci lan laay nekk kon. Daal nee na daat koy wax ne ko ndax am na lu gën a màgg julli, ndax am na lu gën a màgg julli? Astaghfirullah. Waaw, mu ne ko ndax am na, waaw, ndax waaw maanaam ndax am na leneen loo xam ne moo gën a màgg julli, ba tax su ma wutee koo xam ne moo ma cay wuutu di jiite ca jàkka ja, loolee ma mën caa nekk. Bu ko defee daal di xam ne loolu moo gën a màgg, ndax loolu am na, loolu mu amul. Waaw, mooy moo tax nag kon du ma fekk la gën a kawe, la gën a màgg, su ko defee ma di ko jox mu di ko féetewoo moom. Su ko defee nag man may des ak li nga xam ne moo gën a suufe. Sëñ bi ne ko loolu du ma ko def. Waaw, def koo xam ne daal ci amul benn ngànt, nee na loolu moom xalaatuma ko. Waaw, ginnaaw julli moo gën a màgg ci lépp, te amul leneen loo xam ne moo gën a màgg julli loo xam ne man dama cay nekk. Kon nag léegi du ma jël kenn di ko def imaam mu di ma jiital ci jàkk ja, mu mel ne damaa seet la gën a màgg bàyyee ko daal di nag nekk ci la gën a suufe, loolu du ma ko def te amul benn ngànt.
Daanaka loolu moom fa ak manqué fa ak suufe tàmbale foofu la tàmbale di dem. Waaw, te loolu day màndargaal itte ju daanu, day màndargaal ne yow amoo himma, amoo pëstéef daal ci santaane bi Yàlla bi gën a kawe te muy julli. Kon nag loolu Yàlla na ci Yàlla musal. Nee na loolu sëriñ bi tontu kooku nga xam ne moo ko doon wax loolu ngir bëgg mu wut imaam ci jàkka ji. Mu ne bokk na ci li nga xam ne mooy wane ne sëriñ bi bëgg na julli mbooloo, maanaam di julli ci mbooloo ma, ak it di ñaax nit ñi ñuy julli ci julli mbooloo. Nee na moom sëñ Mat Lamin dafa am benn bis sëriñ bi di ko nemmiku ci jàkka ji, fekk boobu sëriñ bi daa julli suba ba noppi. Nee na bi mu jullee suba ba noppi, nee na di ko xool daal, mu wax ne lu bare bare lu bare bare sëriñ bi da daan def noonu, maanaam da daan def bu jullee suba ba noppi da koy woo, bu ñëwee mu jàngaloo ko ci xasaayid yi, moo xam xasida gu yees la wala boog muy xasida gu yàgg nga xam ne da koy jàngaloo. Waaw, benn mu nekk xasida gu yees boo xam ne da koy def bëgg nit ñi dégg ko xam ko, wala boog muy xasida goo xam ne daal defar na ko bu yàgg nga xam ne am na daal lu mu ci jublu. Mu ne boobee nga xam ne nag julli na suba ba noppi nag di ma nammiku, nee na booba daa fekk nag man ma feebar, ma tawat, nga xam ne daal ñëwuma julli si ci jàkk ji. Waaye nee na bi sëñ bi jullee suba ba noppi daa di jugee ci jàkk ja, daa di ñëw nag ci wetu soow bi nga xam ne bërëb bi mu nekk woon moom sëñ Mat Lamin dafa jàkkaarloo ak fi nga xam ne fi la sëriñ bi nekk ci biir kër gi ci soow bi. Nee na ba mu demee nag ba tolloo ak fi nga xam ne fi laa nekk, mu daal may woo. Nee na ba ma woowee ma daal di génn wut si ko nag. Nee nag sëriñ bi nee na bi ma nee na sëñ Mat Lamin nee na bi ma sëriñ bi séenee ma wut si ko ba noppi na maanaam di waaxu wala daal may gaaw di dox doxinu gaaw. Nee na sëriñ bi daal di ree, mel ne daal dafa yéemu. Donc kon nii ngay ñëwee, man damaa ñëw ngir seet si la, te bi may ñëw di la seet si damaa jàpp ne xaj na li tax julli si woo ci jàkka ji da ngaa taqali ko ak sa sago, maanaam da ngaa nekk ci tawat joo xam ne nii daal mënoo loo sa bopp dara, mënatoo dara daal. Waaw, ndeke nii nga mel kon. Ah, ginnaaw nii nga mel de kon waroo des gannaaw ci jàkka ji, maanaam waroo manqué jàkka ji, da ngaa waroon na ñëw julli si. Ginnaaw daal am nga tuuti kàttan ba mën a waaxu ba mën a dox wut si ma nii, ah kon waroo woon a manqué jàkka ji. Nee sëriñ ba xoolal, sëñ bi la mel daal di wax ne xoolal doxin wi nga xam ne sëriñ bi doxe na ko ci sama diggante ak moom, ndax daa ñëwoon ngir di ma seet si. Nee na loolu da nga ciy déggee sëriñ bi noo xamee ne nii noonu, maanaam da nga ciy déggee ne sëriñ bi ku mën a toppatoo nit la daal, ku mën a toppatoo nit la. Am na yërmande, am na ak cofeel ci doomu aadama. Waaw, ndax ginnaaw yëg na ne tawat na, mu ñëw di ma seet si. Waaye ba mu ñëwee ba gis ma may doxe noonu may doxit, daan na may soññaat pour bëgg sama itte gën a kawe. Waaw, ndax gis nga li mu ko wax ba mu gisee mu waaxu di daw di ñëw, dana ko kon ndeke ni nga mel. Waaw, kon waroo woon a des gannaaw ci jàkka ji, da ngaa waroon a julli si. Waaw, gis kon ñaar yëpp am na ci, mooy sëñ bi daan na koy soññi ginnaaw moom ànd na ak cawarte. Waaw, am na tuuti kattan, daan na koy soññ ci wurut a des gannaaw ci Yàlla. Waaw, lu mu dese ci kattan ak lu mu néew néew rek, nee na loolu da ko war a jël jox ko Yàlla. Waaye nag daan na koy wanit ne ko fonk naa la, ndax ginnaaw dafa wér di mu jaral ko mu jóge fa mu nekk ñëw ngir di ko seet si. Mu ne gisal ñaar yooyu rek nga xam ne sëñ bi doxe na ko ak moom. Nee na ñaar yooyu nag boo ko seetloo dalay gën a wan ne nit ki daa war a tënku bu wér a wér, mooy bu wér a wér ci bëgg Cheikhul Khadim, maanaam bëgg sëriñ bi. Waaw, bëgg sëriñ bi, ndax mooy loo xam ne ni bëgg sëriñ bi mooy loo xam ne nii saa yoo ko defee rek moo lay àggale ci bëgg Yàlla. Te ñaar yooyu, yiwu àddina ak yiwu àllaaxira, mi ngi ci loolu. Kon xam naa ñu yemale foofu waxtaan wi incha allah ba beneen yoon ñu àggale yeneen yi ci des. Yal na Yàlla defal dégg ak topp, defal ak jëriñu bi jaahi Cheikhina alxadim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da. Ñu ngi sant Yàlla sunu borom, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhna Alxadim, di dikkaat ak yéen ngir wéyal waxtaan yi nga xam ne baaxu nañ di ko def ci altine bu nekk àjjuma, ngir bëgg bokk taalibe bi yëpp mën cee jariñu. Ñu nekk nag ci téere boobu di Nubda Mubaraka.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.